Dama am exemple bu ma marqué dans la vie. Xam nga, man ku ma xam xam ne du ma dem si ngénte, moo tax ñii yëpp xamuñu ma. Am na koo wax sànq mu woy ma sax, du xamuñu ma. Et pourtant je fais des choses extraordinaires dans la vie. Je fais des choses extraordinaires, mais je fréquente pas le milieu mondain. Ma dem, daf ma marqué si àdduna. Ma dem, sama avocat di takk jabar, mon mari ne ma ngir Yàlla bàyyi lépp nga dem si xew bi, parce que daf ma taxaw ba bitim réew. Awa, ma jël sama yére def ko sama gannaaw oto, sol sama sërëg marinière, dugg si dëkk bi di liggéey, di lijjanti, di lijjanti, di lijjanti ba 5h30 jot. Sama assistant ne ma: "Mais madame, da nga am takk." Ma ne ko: "Wax nga dëgg." Mu ne ma: "Kon ñu dem sa kër yaay ñu si ma simmee ko." Ma ne ko: "Ñu dem rek si xew bi." Mu ne ma: "Looy demee sërëg marinière?" Ma ne ko: "Ñu dem si xew bi, maa ngi sax sama dàllu bataa." Ma dem, daf ma marqué dans ma vie. Ah, li may wax nii, ça date de 10, 15 ans. Ma dem si xew bi, mu nekk xewu
Grandiose.
Grandiose. Kërëb kërëb kiif yu bërëy daal. Bien, ma dugg ak sama sër ak marinière, mais ndeysaan ñu teg ma, xam naa Mari Njaago, ñu jël ma, ça m'a marqué dans la vie. Ma ñëw dugg, avocat bi rek laa xam si xew bi. Ma ànd ak sama assistante, ñu teg ma si fee surq bi. Ñu ne ma maître newu fa, dafa dem jàkk ja, jumaa ja di ñaan. Ma toog nii rek, ku romb ndeysaan romb ma ak sama sërëg vax laa sol, marinière ak dàll yi.
Ay bata.
Madame, ma nekk si, nekk si, nekk si ba ñu ñaan yi ba pare. Lu attiré attention nit ñi, waa ji kilifa la, mais ba muy ñëw dafa ànd ak ay kilifa. Mais si biir kilifa yi la bàyyi kilifa yi, jël ma fu ma toog. Mu xëcc téye sama loxo ne ma: "Lu tax nga toog fii?" Ma ne ko: "Man kat kenn xamuma." Noonu la ma dugalee si salon bi, fu mu toog laa toog nii, mais ak sama vax. Nit ñi di ma xool, kenn xoromalu ma. Mais il aurait fallu mu ne jabar ji ma ndaw si kaay, jabar ji mu ñëw, mu ne ko: "Diw kii mooy Soukeyna, kii laay àndal, kii moo ma def lii, kii moo ma def lii." Sa mbokk yi ñu ne: "Ah, yow waroon nga wax."
Kon.
Artiste yi, vous comprenez, gis nga xew bi keroog, mais mujj bi ñu ne ma: "Waroon nga wax." Lan laa war a wax man? Parce que lan laa wax? Man maa la war a may 2 dërëm, maa la may 2 dërëm. Mais c'est parce que Non, c'est-à-dire
reconnaissance la.
Non, su Waxee mooy sénégalais apparence.
c'est l'habit. Sénégalais manque de reconnaissance boobu la. Et ça m'a marqué, et ça m'a marqué, et raison pour laquelle ku xamul sax léegi, ah, sa mariage sa rek marinière laay sol. Ma agsi, parce que dañu naan toujours l'habit ne fait pas le moine. Mais gis nga madame, keroog xew bi mujj bi ñëpp tourné: "Ay yow la, ay yow la, ay yow la." Géwél topp ma nag, lu yàq sama affaire, man du ma maye.
Ay tam yaay loolu nag.
Ah kañ.
Kon su kay na battre woo jour boobu.
Déedéet, battre ma.
Ay su kenn du battre mus